Li gën a yéeme mooy xam-xam bi mu fexe ba dundal ko ak culture. Li muy bari xam-xam lépp, macha Allah, bis bu ne yaa ngi ko gis mu ngi nekk en contact, di lire, di bind. Bi muy voyager di dem jóge Maroc di dem Maroc, rame de papier bi mu jëloon yépp, rame de papier bi yépp la utiliser. Lépp ci mbind. Ba nit ñi doon yéemu ci capacité ak koo xamante ne dem na ba am plus de 80 ans. Yow nga am capacité bi di dese sa xel, di bind, di mën a taalif. Fatabat yadaakum bi mu ko bindee yàggul.
Wallaay.
Te avant Fatabat yadaakum am na xasaayid yu bari yu mu taalif. Waaye kon li ñu ciy tënk rek mooy ci benn côté.
Ak tazil bi mu def ci Fala Budda.
Tazil bi mu def ci Fala Budda.
Ak astawdiullah.
Def ko ci astawdiullah, ba ci xasida bi mu mujjee taalif ci Cheikh El Hadj Abdou bi mu ko mujjee jooy. Kon li ñu ciy déggee mooy moom benn maanaam benn étoile la, maanaam benn pyramide la ci xam-xam. Moo tax keroog ba muy aji Makka 2006, dem seeti Thierno Mountaga pour tàggu ko, Thierno Mountaga daf ko ree ni ko: lii de mooy kaabatul ilmi, mooy seeti kaabatullahi.
Allahu akbar.
Kon loolu am na lu muy, kon moom kaana kaabatan lil ilmi.
Allahu akbar.
moom Waaye yemul foofu, gis nga mu jàngale. Boo xoolee sëñ Mansour ñi mu jàngal rek, da ngay xamee, da nga ciy xamee dimension. Nga jël ci suñu sëriñ Alxaaji Xasan Diop, nga jël suñu sëriñ Cheikh Omar Ngiraan, nga jël suñu sëriñ Cheikh Ibrahim Diop Baye Diop, nga jël suñu sëriñ Alxaaji Malick Faye, nga jël suñu sëriñ Alxaaji Ndiaye Alioune, nga jël maanaam ñi mu jàngal, Alxaaji Cheikh Fall, Alxaaji Idrissa Seck, Baye Khalifa Diop yëmbal.
Baye Khalifa Diop. Wallaay.
Ah, nga xool ñi mu jàngal, ponkal yi nga xamante ni moo leen jël mu formé leen, kenn ku ci nekk ak ñoo xamante ni yow sax xamoo leen. Alxaaji Alioune Sakho, Qadi Alioune Sakho bu Gàmbi.
Imam Malick Diop.
Imam Malick Diop.
Man moo ma jàngal xilaas.
Waaw, nga xam ni waaw, Alxaaji Moustapha Sarr.
Ndeysaan.
Ku ci nekk, Alxaaji Maam Góor Topp, Alxaaji Maodo Sow, donte am na ñoo xam ne sax après ñi sëñ Mansour jàngal, ñoom ñoo jàngal ña leen jàngal.
Borom daara yi.
Kon loolu li mu ci déggee mooy yemul ci jàng xam-xam rek am ko, waaye mu lal daara. Te Seydil Hadj Malick loolu lañ ko doon toppee. Lal daara, jàngale ñëpp, ñëpp ñëw. Mu di leen jàngal fànni xam-xam yëpp. Boo demee Paul Marty mu ngi wax laa lu mel noonu. Kon mu fexe ba moom li ne ci moom, mu def ko ci ay nit. Ndax gis nga dañu wax ni boo jàngalee nit ki médecine, mën na rey nit. Nga maanaam mën na jàng mu bañ a mokk, mu jàngal mu rey nit.
Waaw.
Wala nga jàngal nit ki leneen mu rey. Waaye boo jàng, waaye koo xamante ne da nga ko waroon a former ci xam-xam, nga fexe ba def ko jaahil, kooku moom sànq ko toute une vie.
Wallaay.
Kon li ñu ciy déggee rek mooy xam-xam moom benn la, benn pôle la ci xam-xam. Te li nga ciy déggee mooy su ñu waxee sëñ Mansour itam, wax ay ñi mu formé, mais di nga wax mbindam. Parce que léeg-léeg nit ñi dañuy poser question: xanaa sëñ Mansour taaliful? Ah kay, li mu taalif bari na. Sëñ Mansour def na ay xasaayid yu bari ci baayam Cheikhul Khalifa. Am na benn xasida boo xam ne matla bi mu ngi commencé: waqallahu baaburan biha zahama rakbu wa qaiduhum qutbu ataana bihi qutbu. Boobu sëñ Babacar bi muy def tournée di jógee Tivaouane di ñëw Dakar, fu mu agsi rek, bu agsee Pout mu def ci, bu agsee marché Dakar, bu agsee Thiaroye, Sébi Xotaan, ba agsi ci port bu Dakar, lépp mu woy ko.
Est-ce que
Walillahi min cheikhin faridin bi asrihi Walil xalqi fii yumnaahu dafun kada jalbu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Am na beneen xasida bu mu taalif 46, zawrul xalifati, dem ba ci biir mu ne: man zaarahu qadra xalbi shaati min zamanin yafuz bihi ma nawa min saybi noxmaahu.
Ndeysaan.
Waaw, képp ku ko ziyaara distance li ñuy ratee gàtt, gis nga mu indi yafuz. Waaw, jawaabu chart, yafuz bihi ma nawa min saybi nomaahu. Def na beneen xasida ci sëñ Babacar bi ñu koy takkal médaille bi, xasida boo xamante ni raaya la ko def. Def na beneen xasida boo xamante ni ci sëñ Babacar la ko def, bi muy xësal, mu ngi xësal ci jigéen ñu ñuy wax Marema. Def na xasida ci Cheikh El Hadji Abdou, def na ci moom ñetti marché yu bokkul. Benn marché bu ci nekk rek wax na ci Seydi Hadji Abdou loo xamante ni waaw, bu ñu ko génne woon da nga naan déedéet. Benn bi matla bi mooy: laqad xaaba anna sayyidul qawmi xaadimu radina bi qadrillahi wallahu xaakimu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boobu mooy marché bi mu ci jëkk a def, muy mim ye madmuuma. Def na ci beneen marché boo xamante ni ini tayqantu wal aqdaaru talqaana, nun ye maftuuxa la ko def.
Anna al maniyata la tazaalu
Waaw, anna al maniyata la tazaalu taxshaana. Def na beneen boo xamante ni mu ngi ko def mim ye maftuuxa, mooy yaa saaxi daani lastu amliku dam'ati Dam'ul uyuni min al fuaadi tamaama.
Ndeysaan.
Boobu la mujjee def ci Cheikh El Hadj bi mu ko defee ak bi muy wuyu ji boromam yàggul.
Ndeysaan ndeysaan.
Def na ci sëñ Babacar benn xasida boo xamante ni matla bi mooy ala inni bi mariama zuxtifaali wa ma balaytu min azli l uzali. Boobu ci Cheikh Xalifa la ko def. Def na ci sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane def na ci moom xasida, waaw, qutbul aarifin. Def na beneen xasida boo xamante ni mu ngi ko def ci sëñ Abbas Sall ci jamonoy circonstance su nisfu Shaaban, wakam naadat dawaa'i shawqi faama ani suda wa mayyata aw xuzaama. Def na xasida boo xamante ni tawassul la ko def, asaluka allahuma bisifaati wa daati wal asmaai wal ayaati. Def na xasida boo xamante ni ci wàllu tawassul pour wàllu borom bi subhanahu wa taala indil ñu taw ak yeneen yoo xamante ni. Def na xasida Cerno Muntaga Taal boo xamante ni ñetti xasida la. Benn bi daf ko tagg, beneen bi bi Cerno Muntaga defee téere bu ñuy wax al jawahir wa durar, mu def ci taqriz haiya. Beneen bi bi mu faatoo mu woy ko. Fekk bi muy faatu, gis na bi mu koy tàggu mu ngi naan ko kaabatul ilmi mooy seeti kaabatullah, waaye nag de bisu Arafa lañ ko koy tàgge. Mu def xasida ci moom.
Est-ce que
Waaye xasida bi mu ci njëkk a def mooy a amdaxuhu xalqa, a amdaxuhu xulqa, Wa afaaluhu kal qalbi qad waafaqa tibqa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu def boobu la def ci Cerno Muntaga. Def na ci Yaasir Arafat, arafatu ishta mujahidan wa abiya, Summa mitta maytan tayiban wa zakiya.
Ndeysaan.
Yaasir Arafat nga xamante ni mooy mujahidul akbar boobu.
Wallahi.
Def na xasida ci Muammar Qaddafi, fa Muammarul Qaddafi ammara diinana bi wujudihi wa bi juudihi lmidraari. Def na xasida ci soxna Umu Kalsum nga xamante ni bàjjanam la, doomu Seydi Hadj Malick bi génnoon àdduna Madinatul Munawwar bi mu demee ci aj ba. Def na xasida ci sëñ Salih Sarr. Def na xasida ci sëñ Abdoul Aziz Al Amin rakkam. Def na xasida ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum rakkam. Def na xasida ci soxna Asukan, waaw, xasida bu rafet sax. Def na xasida ci Daairatul Muntadibin. Def na xasida ci Thierno Mansour Barro. Def na xasida ci sëñ Moustapha Jamil mi nga xamante ni moom ñoo bokk benn bis. Ñu laal ci tuuti rek.
8 décembre.
Mu ni fekk daf ci def xasida bi mu feebaree, mu bëggoon ko seeti, maanaam daf ko bëggoon a seeti, fekk gëj nañu gisee moom ak sëñ Munir. Ci diggante bi mu am feebaru bopp. Léegi mu ni sëñ Muniru: léegi booy dem dinaa bind xasida nga yóbbaale ko. Beneen xasida bi mu ci def 93 bi mu faatu, muy marsiya, parce que dafa faatu mu marsiya Cheikh El Hadj Abdou marsiya. Waaye ci xasida bi mu ko def jamono bi muy dund mooy fatan qad xawaa ilman wa majdan wa suudadan wa faxran wa izzan wal maxaasina allafa.
Wallaay.
Mu ni sëñ Moustapha mooy nit koo xamante ne am na xam-xam, am na tedd nge, am na ak cangeel sang ci ay jikko.
Ndeysaan.
Wa faxran ak puukare, wa izzan ak tedd nge.
Ndeysaan.
Waaye itam miinee nañ ko ci def lu baax, wal maxaasina allafa.
Ndeysaan.
Fa man yakku daa daa'in wa yaxtaaju lishifa ila al Mustafa baadir xabiiru dawa wafa.
Ndeysaan.
Mu ni fa man yakku za daa'in, yow Mansour Ka, su fekkee da ngaa feebar, moo xam feebaru xol nga am wala da nga am feebar bu la jaaxal, mu ni demal ci sëñ Moustapha, boo demee mu faj la.
Sëñ Mansour moo wax loolu, sëñ Moustapha.
Waaw, sëñ Mansour borom daara ji moo wax loolu, magam Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha. Mu ni kon gaawal ilal Moustapha baadir, ndax moom xabiiru dawa. Xam nga ki xam li la maanaam sa feebar, kooku kay yaakaar naa pour mu faj la du ne problème. Mu ni wa man yakku fi shakwa min al jismi wal hawa fasir nahwahu talqa tabiban muxaffifa.
Wallahi, ndeysaan.
Mu ni ki nga xamante ni dafa nekk kuy, maanaam kuy tawat, borom shakwa, ngay tawat fil jismi, moo xam yaa ngi tawat ci sa yaram, wala hawa, wala sa bànneexu bakkan, mooy sa bakkan xëcc na la. Suñu waxee bakkan nag, jubluwu ci bakkan bii, waaye cëru bakkan mooy an nafs.
Mooy xam nga li nga wax, li nga junj léegi ci ki ñëwoon di jël werd te ni ko Damay jëfandikoo pon.
Waaw, gis nga. Waaw, boobu xissa la bu yéeme.
Waaw, xam nga loolu
Te kooku dem na ba bokk ci kilifa yu mag a mag ci wàllu baatin, ci wàllu lasraar.
Ki nga xam nag mun nekkul docteur baatin, mun ta faj loolu.
Waaw, nga xam ni Waaw, loolu mooy lim ci exemple bi mu ci jublu.
Loolu lay wax. Macha Allah.
Mu ne waman yekku, mu ni kon yow mi nga xamante ne nga am tawat ci sa yaram wala sa bànneexu bakkan, mu ni dawal fasir naxwahu talqa tabiban.
Wallahi.
Léegi bu boobaa nga daje fa ak tabiban, talqa nga daje tabiban, tabib boo xamante ni tabibul jismi wal hawa.
Docteur.
Moo tax mu nakiral ko.
Est-ce que
Wa man yakku fi baxsin an il gunmi wassara Fa naxwa fa baxru nada fi saaxati cheikhi qad zafa. Waaye yow mi nga xamante ne yaa ngi bëgg ku la jox koom wala mu jox la alal, waa demal ci gi nga xamante ni mooy géej gi. Géej kay du yem ci jox la ndox rek, waaye mu ngi du yem ci jox la xorom rek, waaye daf lay jox li nga xamante ni mooy jën.
Muy jën.
Kon jawful faraa la. Mu ni wa man yakku yarju an yunajja min arrada alayka bihi cheikhan basiran musarrifa. Mu ni wa man yakku, ku nekk, yarju di yaakaar, an yunajja, ñu musal ko, min arrada, ci alkande, xëy na ëllëg wala fu mu mën a doon, kooku alayka, maa ngi lay dénk, bihi, ci moom, waaw, cheikhan basiran musarrifa, koo xamante ni day nekk cheikh, te cheikh rek alaama cheikh rek. Pour wax la dimension sëñ Mansour, dafa am ku ñuy wax Cheikh Omar Ngiraan, ku yéeme woon ci xam-xam la, taalif na téere ci tariqa bi plus de 500 et quelques bayit, tuddee ko Fazlakatul Maani. Sëñ Mansour moo ko jàngal 54 ba 87, jàng na ci sëñ Mansour 33 ans.
Est-ce que
Oustaz Ngiraan dafa wax ni bis dama ñëw seet si ko, ma ni ko dama liir ci benn téere moo wax ni alcheyxuxatu azamu min alwilayati li anna alwilayata juz'un minha. Maanaam nga nekk cheikh moo ëpp doole nga nekk wëliyu, ndax wëliyu ci biir cheikhu la bokk. Ma ne ko dama liir téere boobu, waaye mënuma xam lan la bëgg a wax foofu. Tam maanaam fi ma ko laajee ak fi muy tontu amul une minute, maanaam nekkul sax bu di xalaat.
Est-ce que
Mu ni waaw, ndax wali cheikhi maqaamaat, walil wali alaamaat. Mu ni wilaaya ay mandarga la.
Wallaay, neexul xam.
Alors que cheikh ay maqaama yooyu xotti la.
Wallaay.
Da kooku ci produit borom daara ji la.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ci ñi mu defar la bokk.
Non, moom boo xoolee ñi mu jàngal da ngay xam ni bokku ci.
Nga xam ni kii.
Gis nga sëñ Assane Seck bu yëmba, papa yi Mansour Seck bi nekk ci kër gi.
Sëñ Assane
Waaw, sëñ Mansour, waaw, maa ngi koy ziar.
Sëñ Assane Seck ci papaam, ci loxo sëñ Mansour la mujjee.
Waaw, gis nga.
Moo ko jàngal, yar ko, indi ko yëmbal, teg ko fa.
Nee na moo ko fa indi en 1962.
62. 1962 la ko fa indi. Boobu yëmbal melul ni mel nii.
Seck bu borom daara ji, ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Moo tax daal.
Man dafa ma def loo benn xasida ci soxna Maam Xar Sarr.
Ndeysaan.
Ma def xasida bi nuun ya laa ko def, nuun ya waafir, parce que dafa ma laaj ban baxru, dama ko laaj ban baxru, mu ni ma def ko ba def ko waafir. Bi ma ñëwee ci xasida bi, maa ngi ko fekk yaakaar naa Mbooro. Ma ñëw, mu ni ma jàngal. Ma agsi ba ci benn bayit: ayaa ummal jamili awil azizi.
Est-ce que
Wa asiyatin wa maliki dil fununi.
Ndeysaan.
Mu ni ma karrir.
Ndeysaan.
Ma daal di, maanaam karrir mooy répète.
Waaw.
Ma daal di ma ni ayaa ummal jamili awil aziz. Mu xool ma ni ma ayaa ummal jamili, ma fekk dama wax ayaa ummal jamili awil azizi. Mu xool ma ni ma ayaa ummal jamili ma al azizi.
Ma ala ma.
Ma xool ko, mu ni ma aw al ixtiyaar ma daal di pare foofu. Léegi ma daal di répété waat ayaa ummal jamili ma al azizi wa asiyatin wa maliki zil fununi. Waaye bi xasida bi di jeex, comme que man damay am léeg-léeg, maanaam ci uslubu sëñ Cheikh damay am nu ma ciy kiiwee, mais aussi ci uslubu sëñ Mansour, maanaam suy daaneel wa ma Mansouru fii shi'rin yaxuttu, te comme que man Mansour laa tudd rek, mu daal di may rek ci ni mu bëggee woon xam-xam, ni ma ah da ngay sàcc sama uslub léegi, ah loolu may naa la ci julli. Maanaam pour wax la, même ba ci âge bi mu nekk, da ngay gis ni même bu toogee sax wéet, da ngay gis ni xam-xam moo koy alimenté, xam-xam moo koy maanaam moo koy dundal.
moo koy Wallaahi.
Waaw, kon kooku daal, te loolu rek benn aspect la ci aspect xam-xam.
Mais nag xasida bi moom nag mu ko jox.
Waaw, incha Allah.
Kii defe naa moo nekk ayaa raakibal baabul fi rawnaqi duha.
Hadaaka ila nahwi.
Waaw, bii mooy Waaw, bii mooy boobu.
Dakar.
Waaw, maanaam nga xam ni daal ci bañ a tëgg rek, ci bañ a jël kii daal, maanaam loolu rek benn aspect la li sëñ Cheikh doon wax rek ba muy tagg sëñ Babacar, wax ci moom yu baari daani hada Abu Bakrin bi baadi sifatihi.
Wallaay.
Waaye kii moom lii mooy hada huwa al mansuuru min baadi sifatihi rek.
Wallaay, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, xam naa.